Fayda Tijaniya s'est réalisée.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Téléspectateur ak téléspectatrice yu faydatijaaniya.com, ñu ngi am mbégte ak kontaan bu mag ci daje gi ñëwaat ci émission Yóbbalu Taalibe. Ñu daje ci kenn ci kilifaay pay bi, Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Konté. Gannaaw loolu nag, ñu nuyu la xalif Chahibul Fayda Tidiane, Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam ak yokk wér gi ak mboolem njaboot Cheikh al Islam Hadj Ibrahima yu góor ak yi jigéen. Ñu ngi nuyu al imaamul akbar Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fan bi te yokk wér gi. Di nuyu tamit le représentant di xalif ci Dakar, Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Baba, yal na Yàlla guddal fanam te yokk wér gi aussi. Di ñaanal mboolem mu xaddam, kilifa, taalibe, soppe, fu ñu mënta nekk ci àddina bi rek di suivre faydatijaaniya.com ci émission Yóbbalu Taalibe. Tey émission Yóbbalu Taalibe ñu dal ci Cheikh Ahmed Tidiane Konté, di borom xam-xam, al imam, nekk tey fii ci Ouest Foire di fi liggéey, macha Allah, liggéey bu am solo. Ñu koy ñaanal Yàlla moom tamit, yàlla na Yàlla guddal fan bi te yokk wér gi, te gën koo kàttanal, may ko doole. Kon nag ma jox Seydi Oustaz mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Kon nag Oustaz, maa ngi lay wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci faydatijaaniya.com.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah, ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Ya himmata cheikh ihdiri lana bi hada almahdari waltaatufi bi nahratin taati lana bi safari. Maa ngi nuyu mboolem ñuy saytaan Fayda Tijaan si mboolem adduna bi, si nuyoo bu gën tedd, muy nuyoo islam, muy salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital si nuyoo bi sunu xalifa Seydi wa Mawlaaya Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, dëgëral ko. Di nuyu Seydi wa Mawlaaya Seydi al Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, moom itam di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral ko. Di nuyu wakiilu daadin di Mawlaaya Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, di représentant xalifa si Dakar, di nuyu mboolem taalibe Baay ak fu ñu mën a nekk, di leen nuyu, di leen siyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydi Oustaz, jamono ji nag luy ay di ñàmbat, dafa am loo xam ne dafa xew ci àddina bi, mooy le président États-Unis bi nga xam ne mooy Donald Trump, dafa wax ne dafay jël Quds def ko muy capitalu Israël. Fan yëpp ñu ngi dégg jullit yi ñu ngi ciy wax, ba dem nañ Nations Unies, macha Allah, voté nañ ko, ñu bëri dañ koo contre. Waaye jamono ji su daa am su daa wax ci Quds, Cheikh Ibrahim dañ ko doon dégg muy jël ay position yu am solo en tant que imam, en tant que muxaddamu Cheikh Ibrahim Niass. Lan ngay wax ci loolu nga xam ne tey Quds dañoo bëggoon ne dañ ko jël jox ko Israël yi nga xam ne ay noonu Yàlla lañ, ay noonu jullit lañ? Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu du lu bees, loolu cosaan la si àdduna bi, noonu lislaam. Mais Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, li mu si doon wax rek loolu laay wax. Daan na wax ne toujours Alquran moo wax ne yuriduna li yutfiu nuur Allahi bi afwahihim wa yaba Allah. Mu ne wa yaba Allah mooy dalal xelam, mooy toujours ñu ngi bëgg pour fay leeru Yàlla bi, mais Yàlla bañ na loolu. Nag bés bu nekk day gën a feeñ, noonu lu lislaam day gën a feeñ. Cheikh Ibrahim, position yi mu si daan jël, ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko. Dem na ba geeru Quds bi Égypte doon def, tànnoon na ay doomam pour bugg leen a yóbbu si guerre bi. Loolu yëpp li muy wane mooy moom position bi mu mos a jël, ñëpp xam nañ ko, moom mooy lislaam ak lu ko féetee kaw. Waaye lii nag li muy jàngale rek mooy lislaam moom mooy féetee kaw. Waaye noonu lislaam yi bés bu nekk dañuy xeex. Li mu war a jàngal nit ñi nag, jàngal ko jullit ñi, mooy jullit ñi xam ne ñoo bokk benn noon. Noon bi mooy kéeféer ak ñooñ kéeféer. Loolu rek lay jàngale. Man loolu laa ci jàng, xam ne jullit ñëpp ñoo bokk benn noon. Ku ko yëg daal ak ku ko yëgul, seen noon benn la, mooy kéeféer ak ñooñ kéeféer. Islam rek lañ noonoo ak ñooñ lislaam. Loolu jullit ñi dañ cee war a yëgee bennoo ak bañ a noonoo seen diggante, ak li xew seen diggante ñu jeexal ko pour nekk benn, pour jàkkaarloo ak noon boobu nga xam ne mooy lislaam. Suñ ko defee rek, li Yàlla diggee woon dana ko am, danañ ko am. Waada Allahu alladina amanu wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim. Te loolu li ñu koy may mooy gëm Yàlla ak bennoo. Man dégg-dégg boobu ak gis-gis boobu laa ci am.
Macha Allah, Seydou Oustaz, loolu mu nekkoon benn boo xam ne actualité rek la ma dugaloon ko ci. Nag ñu ñëw ci émission, mooy émission Yóbbalu Taalibe bi, ñu dalal ci Cheikh Ahmadou Tidiane Konté. Macha Allah, di rafetlu position bi mu ci wax en tant que imam, ndax fi mu nekk fii imam la, en tant que aussi muxaddamu Cheikh Ibrahim. Oustaz nag, dafa am loo xam ne tamit dinaa la ko laaj ci jamono jiñ toll, muy fayda Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Tey fayda bi dafa nekk loo xam ne ndaw yëpp ñu ngi ciy daw di jëm ci fayda. Ndaw yi ko wax rek dañoo bugg bàyyi, moo nekk seen xol yi, ñëpp daw jëm ci fayda. Lan ngay wax maam influence boobu am tey ci fayda bi, ñëpp daw jëm ci fayda, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu su ma ko doon tënk mooy Alquran moo ñu ko njëkk a jàngal, Suratul Kahfi: innahum fityatun amanu bi rabbihim. Dile fidiya ñu bëri ñu ngi siy wax kenn ku nekk, wante ay ndaw lañ yoo xamante ni dañoo gëm seen borom. Boo demee si xadis itam dana la ko jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis bu wéer: burika fi shababi lama bu'istu, innama amana bi alsabab wa kafara bi alkuhul. Yal na Yàlla def barke si ndaw yi, ndax biñ ma yónnee ñoo ma gëm, mag ñi dañ maa weddi. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na lool, nee na: wa innahu bi faydi yunaalu diinu rafu liwaay. Si faydu bii nii si la diine di amee drapeau bu yëng bu yëkkatiku. Kon nag ndaw yi laa budda, ñoom ñooy avenir u diine ji, ñooy avenir u àdduna bi. Kon il faut ñu xëccu ñëw si faydu bi, ndax faydu bi moom mooy avenir u diine. Loolu moo tax man gis-gis boobu laa am ne lu normal la. Képp koo xamante ni da ngay woote loo xamante ni moom moo amee avenir u diine, il faut ñi am avenir ñëwal la. Loolu moo tax nit ñëpp bëgg Baay. Bëgg Baay tegtalewul dara lu dul bëgg Yàlla, bëgg Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg mbaax. Loolu moo tax bëgg Baay dekki seen xol yi. Man noonu laa ko déggee.
Macha Allah, Seydou Oustaz, waaye nag ku ne ñëpp ndaw yi jëm ci Cheikh Ibrahima Niass, war lañ leen wax ne ci yan lañ ko war a doxalee, waaye du nit ki nu mu ko neexee rek, waaye ni mu nekkee. Lan ngay wax ci loolu tamit, wax leen loolu.
Waaw, Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu moom mbiram lu leer la, ndax wax na ko: al amru waadixun fala ishkaala. Mbir mi dafa leer, amul lu lënt lu si nekk. Boo demee si Jawahir Rasail, mooy téereem bu tedd boobu nga xam ne ay rasail la yum daan bind ay mag, si buntu bi rek wax na fa mooy lan: képp koo xamante ni dangaa ñëwal Yàlla, na nga ñëw pour nekk jaamu Yàlla rek, ndax wàllu Yàlla dañ koy toppee pour nekk jaamu Yàlla. Kon ndaw yi dañoo war a xam ne liñ war a góorgóorlu def ko seen bopp mooy Cheikh Ibrahim Niass. Suñ ko bëggee topp, dañuy jàng jiil bi àndoon ak moom, mooy génération bi àndoon ak moom, nga xamante ni ñoom ñëpp dañoo àndoon ak moom ngir Yàlla, dañoo àndoon ak moom pour lan? Am sidqul ubudiyati, mooy dëggal seen njaam gi nga xam ne nekkal nañ ko seen borom. Cheikh Ibrahim loolu la ñuy ànd ak moom, ndax moom loolu moo ko tax a jóg. Dafa ñëw pour lan? Pour dëggal jaam gi nga xamante ni jaam yi nekk nañ ko ñaal seen borom. Boo demee ci troisième lettre boobu, toujours dinaa ko wax, dinaa ñëpp dinañ koy wax, mooy ñun ñëpp dañ ko war a def di ko jàng, ndax Baay moo ko wax radiallahu anhu, wax na nan la ñuy ànd ak moom. Daf ne: itnaani laysa minni wala min altariqi fi shay, majsuubun lam yasluk wa zalikum lam yujzab, in baqiya ala haalihima waqafa ala sayrihima. Ñaara ngi ni bokkuñ si man, bokkuñ samaw yoon dara. Mooy lan? Majsuub boo xam ne sóobuwaatul. Kon ndaw yi buñ ñëwee, nañ xam ne dañoo war a am jës bu si Yàlla, pe Yàlla bi xëcc leen si boppam, wante dañoo war a sóobuwaat yoonu ñaareel, toppaat sharia. Ak kan? Saalik boo xamante ni sóobu na mais amul jës bu. Suñ desee seen ñaari aal yooyu, taxaw seen ñaari dox yooyu, Bàyyi mu ne bokkuñ si man dara. Ku bokk si Baay mooy kan? Man araada an yakuna ma'i falyasluk tariqi fi l aqwali wal afaali bimtidaali al awamiri wa ijtinaabi nawahi wa taatushi wa tasawuqi ila wusuli ila mardatillahi wa rasulih. Képp koo xamante ni da ngaa bëgg a ànd ak man, namm ma, da ngay soobu sama yoon si wax ak jëf, di temmoo ndigle yi, di ko jëfee loo man, tere yi nga bàyyi ko si, ak di jéem a sopplu pour yegg si ngërmande Yàlla ak ngërmande Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Toujours damay wax benn wax, ma ne Cheikh Mahi laa ko dégloo, nee na koo xamante ni li mu wax ëpp na 100 kaset, ay téeréem ëpp na 70 téere ak nangam, ñim yaroon ba léegi ñu ngi dund. Kuñ ne yow dañ maa nax si Baay, yow la neex, mais Baay kenn amul droit pour ñu nax la si, ndax mbiram dafa leer nañi comme jant digg bëccëg. Kon nag ndaw yi, man loolu laa gis ne loolu lañ war a def daal.
Macha Allah, Seydou Oustaz, gannaaw tamit ndaw yi, dinaa wax tamit ñaar yoo xam ne tamit bëgg naa la ci wax, mooy lan ngay dénk tey ndaw yi ak muqaddam yi nga xam ne xale yi ñu ngi daw jëm ci muqaddam yi, muqaddam yi tamit lan lañ war a comporter ñoo ak ndaw yi?
Waaw, muqaddam yi li ñu war a comporté woo mooy li Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu digle, nga xamante ni dañoo war a xam ne ñoom ay njiit lañ, Yoo xamante ni dañuy woote daawa ilallahi. Muqaddam mazallatul kabiri, maanaam koo xamante ni ku mag la bu tarxiisee, tarxiis boobu day yàq lu bëri. Kon muqaddam yi dañoo war a yëg masuuliya boobu nga xam ne moo teglu seen aatiq. Ñu xam ne masuuliya maxaram la waaye du maxnam. Mooy lan? Coono la, mais du koom-koom bu ñëwal bu la ñëwal, mais coono bu la ñëwal la boo xamante ne amatoo droit pour noppalu. Da ngaa war a teg sa mbir si li ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu tegoon, nga xamante ni njub la tabaxee woon mbiram, nga xamante ni ragal Yàlla la tabaxee woon mbiram. Kon muxaddam yi, man li ma leen di wax, nga xamante ni sañ naa leen ko wax comme sama bopp, mooy lan? Ñun ñëpp ñu topp ñi nga xamante ni moom ñoom la Cheikh Ibrahim yaral boppam, te ba léegi ñu ngi leen di gis, gis nañ ni ñu jubee, ni ñu baaxee, ñu jël leen def leen référence, xam ne ñun noonu lañ war a mel. Boobaa dëgg dëgg daal liñ séntu si ñun dinañ ko def. Ñu ngi ñaanal Yàlla muqaddam yëpp, Yàlla may leen lool, may leen mahabbatu Cheikh Ibrahim. Muhammad al Mishri daan na wax ne muqaddam daf ko gis ne ki sàmm la. Mu ne sàmm nag ay gàttam bu leen di sàmm, bu leen sàmmee fu amul ñax wala foo xamante ni caawo gi baaxul, ñu ràgg wala ñu loof, mu ne si moom la. Kon nag muqaddam yi dañoo war a gëm ne dañoo war a sàmm xale yooyu noonu nga xamante ni Yàlla indi na leen si ñoom pour ñu daan ñu sàmmal leen ba jofil leen si Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bi nga xamante ni ñoom rek lañ bëgg. Toujours danaa ci wax benn anecdote boo xam ne si Oustaz Ibrahim Diop laa ko déggee woon. Mu ne kii jege woon Baay bëgg benn jabar Madina Mbaba, après ne ko dama kaa bëgg a takk. Baay ne ko déedéet, kooku doo ko takk ndax du sa nawle, waroo ko takk. Mu toog toog ne ko Baay, kooku daf maa bëgg de. Mu ne ko yow dof nga, bëgguñ la, man lañ bëgg, fi ma la teg su ma fa tegoon xaj sax ñu bëgg ko. Kon muqaddam yi nañ xam ne kenn bëggul leen, mais Baay lañ bëgg. Kon nag ki tax ñu bëgg leen nañ mel noonu, jéem see sax. Yàlla na Yàlla dimbale ñu ñun ñëpp ñu mel ko.
Macha Allah, Seydou Oustaz, daanaka léegi kon kàddu gu mujj looy tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy sant Yàlla bu baax si def gi nga xamante ni Yàlla def nañu ko taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, muy càkkuteefu way njëkk goy mujj, maanaam mboolem kuréel bu njëkk ba ak gu mujj gi, liñ doon sàkku mooy naa nekk taalibe Baay. Taalibe Baay googu nag comme lu jafe la, wante yomb na si Yàlla. Man daal li may tëjee mooy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla def, ndax Baay moo ko wax: muridi wi'aun mumtaliun min asraari alxadaraati altalathati, fa naam, walakin ayna muridi minkum, fa huwa awasu min alkibrit al ahmari indakum in kaana al amru kama wasaftum. Mu ne nekk sama taalibe moo gën a jafe kibritul ahmar, mooy lan? Mercure si yéen mooy sama taalibe, ndax sama taalibe nekk ko da ngay fees tepp si mbootu ñetti pays. Mu ne kan si yéen mooy sama taalibe nekk ko moo gën a jafe mercure rouge su nekkee ni ngeen melokaanoo la. Kon nekk taalibe Baay lu jafe la, wante nag yomb na si Yàlla, mais càkkute bu gën a rëy mooy nekk taalibe Baay. Man daal li may tëjee mooy ñaan Yàlla def ñu ñun ñëpp ñuy taalibe Baay yoo xamante ni dëgg-dëgg la ñuy nekk taalibe Baay, nga xam ne Baay mooy nekk sunu jubluwaay, mooy nekk suñu royuwaay. Di ñaan Yàlla fayda tijaan yi bi Yàlla dimbale ko ba nga xamante ni day avancé comme faydu tijaani bi nga xam ne mooy turandooram. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu nekkoon yóbbalu taalibe bi ñu ànd ceeg Oustaz Cheikh Ahmad Tidiane Konté, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam, yokk wér gi, te lu mu mujj ñaan mooy Yàlla nañu Yàlla def ay dëgg-dëgg taalibe Cheikh Ibrahim, te Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke Baay ak baayam, barke saa si waxtu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci beneen.
La Fayda Tijaniya s'est réalisée.
Alhamdulillah.